Mbokki internet yi ñuy àndal ci seen rubrique découverte, ginnaaw bi ñu jugee Mbalox, di dëkk bu bokk ci commune Ngoundiane, ñi ngi fii ci Thiénaba Gare. Fii nag, xam ngeen ni nag bu ñuy wax autonomisation des femmes, fii moom macha Allah ràññee nañ ko bu baax a baax, muy barab bi nga xam ni fi la GIE Fass Jom nekk di def transformation produits céréaliers. Waaye itam ñu xam leen ci wàllum kaju. Xam ngeen ni nag ndaamaraas bi ni jëfandikoo fu bari ci biir réew mi, amaana fii lañ koy defaree. Ngëneel yeeg xeet geeg secret bi mu am yëpp, dinañu ànd ak Momar Sy dugg ci biir, daal di dékk suñu micro soxna Nogoy Saw. Bu ko defee mu taataan ay kàddu jëm ci am solo sa ndaamaraas, secret bi mu am, liggéey bi nan lañ koy dundee, lan mooy jafe-jafe yi, nu ñuy def ngir am nag ay canaux de financement yoo xam ni mooy tax li ñuy liggéey gën di fës, di dem ba jéggi réew mi, dem ba bitim réew. Loolu lépp tey seen découverte dina ko amal fii ci Thiénaba, ci siège u GIE Fass Jom. Kon nag Momar, dañuy ànd dugg ci biir rek, ñu daal di dékk soxna yi, ñu daal di ñuy indil nag ay leeral ci ndaamaraas, secret bi mu am ak am solo gi nga xam ne am na ko ci dundu nit ki, rawatina wér gi yaramam. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ni àndal ci seen site bi di thiesinfo.com, te ngeen ñuy suivre fépp ci àdduna bi, rawatina nag ci biir réew mi ak Thiès gaay. Tey nag découverte dafa ñëw fii ci Thiénaba Gare, ci GIE Fass Jom, fas yéene nag gëstu li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Bokk na ci transformation ay produits céréaliers, waaye itam noix de cajou bi nga xam ni ndaamaraas yi ngay gis yëpp ñu koy jëfandikoo, bari na luñ ko fi defaree. Secret bi ndaamaraas bi am ak yooyu yëpp, dinañu fas yéene dékk suñu kàddu ki nga xam ne moo di soxna Nogoy Saw, nekk secrétaire général ci bile kuréel, waaye mu nekk membre ci interprofessionnel bi nga xam ni dafa soxal lépp luy autonomiser jigéen ñi. Ginnaaw nag bi nu ko dalalee rek, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu daal di dugg rek ci laaj jëm ci ndaamaraas yi. Ñu ngi lay nuyu soxna si, dalal.
Maa ngi lay fay Alaaji, di kontaan ci dalal bi nga xam ne dalal nga ma ko tey ci Thiès Info.
Tey découverte seet si leen, bëgg a xam ndaamaraas bi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo te itam fu ne ci àdduna bi rek mu fay dem, muy lu am solo. Tey boo doon ñëw ci processus bi, maanaam ni ñu koy liggéeyee ba mu nekk ndaamaraas, lan ngay indil internet yi?
Waaw, li may indil internet bi mooy anacarde, noix d'acajou. Fii ci Fass Jom Thiénaba dafa nekk suñ activité principale, muy transformation noix d'acajou. Ku ne xam na ne noix d'acajou, foo mën a dem, boo ko dee jënd, boo nee Thiénaba laa dëkk rek, dañu lay daal di dalal, xam ne Thiénaba surtout transformation noix d'acajou. Processus bi nag mooy bu ma dikkee ci GIE Fass Jom, li ko taxawal mooy noix d'acajou transformation, ndax 2002, 15 novembre 2002 la ñu créé GIE bi. Commencement bi, liñ daan def, dañ daan jënd 10 tonnes par 15 jours, di ko séddale groupement bu nekk, dem transformé ji ci sa kër, transformé ji ci sa dëkk. Bi ñu demee un certain moment, ñu ne nag nanu jéem a wut màkkaan mu nga xam ni ñun ñëpp dañ fay bokk di daje. Ci la ñu ñaane président communauté rurale booba, président communauté rurale moo am, ñu ñaan président communauté rurale fii ci siège bii Thiénaba Gare, mu may ñu, ñu jëkk fee def benn machine bu nga xam ni mooy saaf noix d'acajou. Machine boobu, ki nu ko jëkk a jox mooy Woré Gana Seck, Green Sénégal, directrice Green Sénégal, moo nu jox machine boobu nga xam ni moo nu daan saa, moom lañ daan saafe. Machine bi ñu njëkk a jënd, ñu ngi ko jënd 1 million 400 mu ci jamono yooyu, mu jox ñu 700 000. Ñu dem ca président communauté rurale ne ko dañoo bëgg lu nu complété sunu 700 000 yi, bu ko defee ñu mën a jënd machine bu ñuy saafe ndaamaraas. Mu complété ñu ko ba pare, may ñu siège bi. Liñ daan jëndee ndaamaraas par 15 jours, ñu ne nanu clôturer sunu siège bi, defar fi néegu gardien, defar robinet, wut hangar. Woré Gana Seck, Green Sénégal, mu ñu jële ci loolu. Bim ñu joxee boobu four bi ñu jëkk a jënd, ñu jënd ko 1 million 400. Ñu dem un certain moment, en 2008, mu joxaat ñu financement 4 millions. 4 millions yi, 3 millions yu ñu jënde ko four bu nga xam ni moom la ñuy saafe ndaamaraas. 1 million ba ñu def ko crédit rotatif, séddale ko ci groupement yi. Nga xam ne boo jëlee sa crédit rotatif, mën a jënd sa matière première, lakk ko, toj ko, ñëw saaf ci four bi. Ñu installé four bi fii, defar sunu hangar, Di ko di kon dañuy wax ne Woré Gana Seck moo ñu jëlee ci saafe suuf ndaamaraas. Bu njëkk da nga koy saafe suuf, da ngay sonn ci fomp ko, da ngay di wut bant di ko loqati fu ne nga jaar fa. Mais mu ñëw def ay gëstoom ba xool ne ñun ñi teewoo nañu benn four buy saaf ndaamaraas, mu financé ñu. Jëkk na noo jox financement, ñu jënd four 1 million 400, joxaat ñu 4 millions, 3 millions, ñu jënde ko four.
Xoox yi fan ngeen koy jënde? Ndam fii lay saxe wala?
Xoox yi am na fii à Thiénaba, ndax Thiénaba am na année yu nga xam ni dañ fi defoon ay bandi darkase, mais danoo dem ba nga xam ne lii ñor Thiénaba doyunu, lii ñor ci zone Niayes doyunu, ndax li ñuy transformé dafa bari lool, macha Allah. Ba waa Sokone di nu jaay, waa Casamance di nu jaay. Mais waa Sokone nag seen matière première moo gën a baax, ndax moo gën a dijj. Waa Niayes fi mu nekk dem nañ ba am variété boobu aussi ñu ngi koy def fii aussi, am nañ variété bi ñu ngi koy def. Kon sunu matière première mu ngi jógee Sokone, Casamance, zone des Niayes ak fii ci Thiénaba fi nu dëkk.
Ndax defar bi yomb na ba ñu mën a dem ba am gerte bi?
Ah, defar bi yomb na, yombul, ndax bu njëkk ban ci amul yenn pexe yi, jigéen joo gis muy jaay ndaamaraas da ngay gis loxo yépp dafay lakk, ndax ndaamaraas bi dafa am meen bu ci nekk. Mais am nañu ay pexe yu nga xam ni moom la ñuy def ñun. Pexe yi ñuy def moom la ñuy def ba buñ ko lakkee dinañ ko toj, te amaana loolee yépp duñu ci fekk. Gis nga gants yi moom la ñuy sol. It am nañ machine bu nga xam ni moo koy tay. Su ko tayee, am nañ machine bu koy tay, am na machine bu koy toj. Mais capacité bi nga xam ni moom la ñuy def, machine yi ñu am nii doyunu kat, ndax bii tey
Ngeen lakk leen war a lakk.
Du Fass Jom rek. Fass Jom mu ngi nekk 567 membres, mais du ñëpp ñooy def transformation noix d'acajou. Aussi ñi bokkul Fass Jom ñu ngi def transformation noix d'acajou. Kon client direct ak indirect, buñ dee saaf dinañ am client yi nga xam ni ca biir Fass Jom lan bokk, mooy client direct. Indirect mooy ñeneen ñi nga xam ni bokkuñu ca Fass Jom te dëkk ci Thiénaba ak li ko wër, ndax ku ne xam na ne ndaamaraas moom vraiment dox na dox gu nga xam ni ñëpp a ngi daw jublu ci. Kon bin jógee ca loolu, ndaamaraas bi buñ ko tojee ba pare, am na ay pexe yuñ ciy def. Buñ ko lakkee, am na pexe yuñ ciy def ba nga xam ne boo ko tojee say loxo du di. Dinañ ko xooj ba wàññi dangaat yi nga xam ni moo ci nekk, xooj bu yem rek, weer ko ba mu wow. Suñ demee lakk ko, soo ko lakkee ba pare da nga ciy def doomu taal ci tàng-tàng bi ni nga ko lakkee, daal di koy lay, fomp ko ba mu set, soog koy toj. Loolu manuel la. Beneen bi nga xam ne nag da nga koy peese def ko ci four bii nga xam ne ci ngay saafee ndaamaraas. Beneen bi da nga koy def ci tayukaay bi, foofu la ñuy tayee ndaamaraas bi. Soo ko tayee ba pare da nga koy yóbbu ne fomp ko ba mu set moom itamit, soo ko def ci machine bi ñuy toje. Après di ngeen ñëw xool machine bi ñuy toje ak bi nga xam ni moom la ñuy tayee. Boobu moom du yàq sa loxo, du def dara. Gant ngay utiliser di ko tàqatle ak coquille bi, doom bi ci biir moom ngay génne. Bu tojee rek moom tàqatle boobu ngay def, sol say gant nga xam ne du la defar dara. Soo ci jógee da nga koy yóbbu ci four ba nga xam ni mooy saaf ndaamaraas. Four bi koy saaf, boo demee aussi moom itamit, macha Allah, bu ko saafee ba pare da ngay wëlbatiku xolliwaat ko, ndax ndaamaraas dafa bare ay liggéey yoo ciy def de. Boo ko tojee ba pare taqale ko coquille bi, da ngay dem saafaat ko ci séchoir bi. Boo ko saafee, bu dee doore nga bëgg nga am doore, bu dee blanc bi nga bëgg nga am blanc.
Mais nan ngay def pour xam couleur yooyu?
Couleur yi, ça dépend, dañ lay commandé rek. Bu la commandé nga réglé ko. Bu dee dafa bëgg mu xonq comme nii, dafay xonq cooy, di nga ko gis bu xonq bi. Bu weex bi tàll aussi, boo amee client bu nga xam ne bu weex tàll la bëgg, bu boobaa da nga koy sécher rek légèrement. Bu ko defee boo ko xoolee dafay weex tàll.
Ndaamaraas, lan mooy secret yi ba tax nit ñi tàmm?
Ndaamaraas bari na ay secret ak a baax. Ndaamaraas de, man chaque jour bu ma xëyee dinaa ci lekk, bala may tëdd dinaa ci lekk. Day rajeunir, baax na ci tension, baax na ci diabète, baax na ci cardiaque, baax na ci yu baree baree bare, macha Allah. Ku koy lekk rek da ngay gis day rajeunir. Moi ji da ngay delluwaat ndaw, da ngay delluwaat ndaw, dafa baax de.
Ba 70 wala.
Ah, mën na la faa yóbbu de. Yow, ban âge nga ma jox fii mu nekk nii?
Jox naa la 80. 80 ba 70, 75.
J'ai 65 ans. Ndaamaraas moom, macha Allah, bienfait yi ci nekk am na solo lool lool lool. Ku ko tàmm dootoo ko bàyyi. Ndaamaraas dinañ ci defar nature bi, muy bu weex bi, dinañ ci defar doore bi, dinañ ci def nougat de noix d'acajou, dinañ ci def ay épices aussi yu nga xam ne yu baax ci nit ki, dinañ ci def muuraake, pâte de noix d'acajou. Nag am na ñu nga xam ne duñ lekk tiga dege, mais boo defaree pâte de noix d'acajou, bu la neexee defar ngalax, bu la neexee defar ci maafe, bu la neexee defar ci sa daxinu.
Mais maafe boobu du diis wala?
Déedéet, dafay léger, dafa neex. Prix bi kay mooy cher, mais nag qualité bi mu ngi fi, moo dàq bu gerte nag. Mais cheraay bi kay la ñuy wax, ndax noix d'acajou boo ko defee pâte de noix d'acajou, ku ne xam ne dafay cher, ndax kilo bi rek ñu ngi koy jaayee 10 000 francs.
D'accord. Wax nga ci transformation bi, wax ci utilité yi. Ginnaaw bi ngeen transformé ba pare, chaîne de commercialisation bi ni muy demee, ndax da ngeen a am ay clients yu leen destiné wala da ngeen koy exposé ngir population bi jariñoo?
Waaw, chaîne bi nag mooy di ma la wax ne la am na direct client direct ñuy saaf si ak indirect. Ku fas jom te amaana nekkuñu fii fas jom, dañuy dikk def prestation de service, saaf ndaamaraas, dem di jaay. Koo romb ci région yi nga xam ni moo nekk ci Sénégal, koo fa fekk muy jaay ndaamaraas, boo ko ne foo dëkk, dana naan Thiénaba. Partout au Sénégal ñu ngi fay jaay noix d'acajou, muy xale yu jigéen ñi, muy xale yu góor yi. Xale yu góor yi dañuy ñëw fii di jënd noix d'acajou. Su fekkee fii fas jom nag, mu ngi nii ñu exposé fii di ko jaay. Des fois da ngay am commande. Boo amee commande, ñu wax équipe bi nga xam ni mooy def transformation noix d'acajou, ndax dafa am yeneen volet yu ci nekk. Équipe bi def noix d'acajou, bu ko defee mu defar commande bi, livré ko. Ñu ngi am ay commande nag partout.
Lan mooy seeni jafe-jafe nag ci wàllu liggéey bi?
Suñuy jafe-jafe nag mooy ku ne xam naa ne matière première noix d'acajou dafa cher. Xaalis mooy sunu jafe-jafe. Kon fonds de roulement am na ci solo lool. Bu ñu amee fonds de roulement, moment bi nga xam ni matière première bi dafay xaw a yomb, ñu mën ko jënd, stocké ko. Am na magasin de stockage. Bu ko defee, buñ ko stocké, bu boobaa incha Allah, bu demee ba yenn moment yi, dañ koy am 12 mois sur 12 mois. Jafe-jafe bi aussi mooy comme li ma la wax rek, bu njëkk ñi koy toj da ngay gis seen loxo yi ni muy mel. Kon équipement yi war yëpp amuñu ko. Suñ amee machine yi nga xam ni moo koy tay, chaîne de valeur, machine bi koy tay, bi koy toj, bi koy xolli, bi koy saaf, yépp ñu am ko, bu ak bi koy def sachet. Kon chaîne de valeur bi buñ ko amoon, vraiment dinañu dimbale ci yu baree bare, dina yombalal jigéen ñi ñu mën a teel a liggéey yi nga xam ni quantité bi ñu war a liggéey, te du leen yàqal seen yeneen liggéey.
Ñan ngay woo nag ci chaîne de valeur boobu, bu ko defee saafara maanaam?
Waaw, ñun de ñu ngi bokk ci interprofession anacarde bi nga xam ni siège am mu ngi nekk Ziguinchor. Boubacar Konta nekk sunu président, ñu ngi koy nuyu de passage. Ah, ñu ngi leen di solliciter parce que ñu ngi ñuy proposer benn chaîne de valeur, di ñaan Yàlla nag mu egsi ci jàmm ak salaam. Mais benn rek doyul, ñeneen nit ñu ngi leen di tàllal loxo. Gouvernement bi ñu ngi koy tàllal loxo ndax fonds de roulement. Ñoom buñ indee chaîne de valeur boobu, buñ ñu ko tegalee fii à Thiénaba aussi, dañuy soxla fonds de roulement. Kon soxla nañ chaîne de valeur, soxla nañ fonds de roulement bu nga xam ni dinañu accompagner ca loolu ba nga xam ni soxla nañ aussi la clientèle ba nga xam ni partout ci dans le monde ñu mën di jaay sunu matière première. Ndax dañuy wax ne il faut vendre avant de produire. Da nga war a jaay avant ngay def sa production. Bon, suñu sañoon dañuy am ay commandes yu baree bare avant ñuy def sunu production. Bu ko defee da ngay fier, da ngay kontaan, da ngay sawar, ndax bu fekkee da nga am mu leer la ne yow li ngay produire, booy pare rek am nga client, loolu da ngay sawar. Mais produire teg ne yaa ngi jaay, ah, loolu moom da ngay waaru. Waaw, dafa am ay risques, ndax ku ne xam na ne anacarde ay millions la. Kon boo jëlee ay millions, soit nga leb ko, soit aussi muy subvention, ndax subvention kat da nga koy yemale comme leb, ndax da nga koy justifier, teg ko fi mu war a tege.
Tey bu ñu demoon ba am subvention aussi, jënde ko matière première, lu ci nekk dañ koy teg fa mu nga xam ni fa war a tege, ba bu ëllëgee ka subventionné bu ñëwee xam ne kat dërëm bi mu dugaloon fii awale nañ ko fa mu war a aw, muy bonne gouvernance.
Ñu jeexalee, fan ngeen di jëlee comme pour liggéey?
Comme de fi ñu koy jëlee rek mooy partenaire yaa ngi fi dinu accompagner. Xam nga wax naa la Green Sénégal. Green Sénégal moo nekk suñu premier partenaire ginnaaw collectivité locale bi nga xam ni moo nu may suñu local bii. Ndax ñun Yàlla dafa def localité bi nu nekk danoo juboo ak suñuy président communauté rurale jamono yooyu. Bi maire yi ñëwee aussi, ñu jubóog suñuy maire, jubóog suñuy sous-préfet, ndax gis nañ njàmbaar gi ñuy liggéey ak taxawaay bi ñuy liggéey. Jubóog nañ suñuy kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax kilifa diine yi ñoo nu fi ñaanal ba nu sax fi. Dama ne ku xeeb ñaanu kilifa diine fekk dafa ñaanalul de lu baax. Bu la ñaanalee lu baax danga koy gis. Fii maam Amari Ndaak bañ nañ ko ba unité céréale bi maam Ndaak Faal lañ ko tudde. Ñaanu borom xam-xam yooyu, sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk Thiénaba, leer na nu ne moo nu fekk fii. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla rek. Bàyyi Assane Seck moom daa waroon a jëkke di ko nuyu bu baax, mook ay chef de village am ak ay chef de quartier am yi nga xam ni ñoo nekk ci commune Thiénaba yëpp, ak sunu maire bi nga xam ni moo fi nekk. Ñu ngi koy jaajëfal di ko sant bu baax, ndax lu nu soxla suba ba jant bi so mu taxaw ci. Monsieur le sous-préfet aussi, lu nu soxla suba ba jant bi so mu taxaw ci. Fii lay jëndee yu baree bare dinu encouragé nag. Loolu dafa am solo ci ki nga xam ni mu ngi liggéey, say autorité ñëw di la encouragé.
Ndax seen loxo yegg na ci structure financement yi nga xam ni état bi taxawal na ko, lu mel ni ay DER ak xeet bi ni mel, ngir ngeen am fa ay koom yoo leen mën a gën a liggéey?
Waaw, DER nag vraiment amagun ci. Mosoon na noo am benn subvention 500 000, mais à part loolu amaatuñu beneen ci DER, amaatuñu beneen. Xaj na bu ngeen gisee local bi nii mu mel, am na programme état bu nga xam ni moo ñuy jàppale pour réfectionner locaux yi, muy Proval CV. Waaw, Proval CV daal mooy réfectionner fii. Boo gisee nii nga xam ne ñu ngi ci ay réfection.
Daal ci li ngeen di sukkandiku ci wàllu bénéfice ci ngeen di taxawu seen personnel.
Waaw, li ñuy liggéey ci la ñuy jàppale sunu personnel. Ministre de l'emploi ne mosoon na noo jàppale un mois ci sunu salaire yi. Boobaak léegi nag vraiment ñëwaatagul. Kon ba tey
Doo leen faral di am ay retard de salaire ak yooyu?
Ñu ngi taal non, dañuy xam rek nu mu ñëwee rek ñu xam ne noonu la ñëwee. Comme ñi fi nekk ñoo bokk fas jom, mois bu ñëw nu mu ñëwee rek ñu xam ne noonu la ñëwee. Li ñuy liggéey bénéficier, bu ñu génnee suñuy charge yi, chaque fin du mois ñu fay ñi nga xam ni ñoom la ñu war a fay. Déjà am nañ fi gestionnaire bu nga xam ni moo fi nekk di ñu jàppale depuis. Am nañ fi aussi comptable. Comptable boobu benn partenaire moo nu jàppale, jëlal ñu partenaire, am financement bu mu ñu jox. Bëgg nañ comptable boobu di ko gérer normal ba jàppale waale ñu ci gestion bi nga xam ni moom lañ daan def. Ndax ñoom en général bu ñëwee di jàppale nit ki, dañuy auditer ni nga xam ni moom ngay gérer say fonds. Buñ ko auditer ba xam ne yow li nga moomal sa bopp yaa ngi koy gérer normal, bu boobaa ñu soog a mën a dugal seen loxo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax di jaajëfal sunu présidente, ndax day jàmbaar lool macha Allah. Ndax njiit dafay am solo ci kuréel gu nga xam ni goo gis rek dafa am njiit. Di gërëm nañ comité directeur bi, ndax ñun ngi naa ne 15 groupement lan, 15 groupement yi nga xam ne ñoo fi nekk, kenn ku ci nekk sa présidente ci comité directeur bi nga bokk. Comité directeur nag mooy kuréel gi nga xam ni bu nu amee lu jàmp ñooy taxaw, bu fekkee lu yem ci bureau ba yem ci bureau ba, bu jàllee bureau ba nag dem ci comité directeur bi. Kon jaajëf, ñu ngi leen di sant ñoom ñépp macha Allah, bàyyiwun kenn. Chaîne de transformation bu noix d'acajou bi nga xam ne moom lañ soxla, ñu ngi tàllal suñu loxo état, parce que dañu bëgg hangar bu mag bu nga xam ni fa la ñuy monter chaîne bi. Hangar bi dana nekk 20 mètres sur 8. Loolu nag liggéey bu baax la laaj, liggéey bu jaar yoon. Kon ñu ngi tàllal suñu loxo bonne volonté yi nga xam ne ñoo fi nekk, di tàllal suñu loxo aussi état, ndax état tamit bëgg nañ mu dugal ci loxoom, ndax création emploi la. Tey hangar boobee buñ ko amee, ñaata nit dinañ fa xëy? Ñee ngay tay ndaamaraas bi, ñee ngi toj ndaamaraas bi, ñee ngi xolli, ñee ngi saaf, ñee ngi paqueté. Kon ñu ngi tàllal daal suñuy loxo di ñaan état ak bonne volonté bu ñu dégg rek mu jàppale ñu ci hangar boobu.